Sama ñaan bu njëkk mooy muslu ci noon. Saa yu ma jullee mooy sama ñaan bu njëkk boroom. Yéen ñi bëgg lool, ñi may yokk jom, noo duma guddee bu soobee suñ boroom. Baay dem na, dem na ngir wuti amal la noppal. Yaay dem na, dem na ngir wuti amal la teral. Rakk dem na, dem na ngir soo màggee mën a roy ci man. Dem na wuti na, wuti na, dem na. Yoon bi lu mu metti metti, teewul ñoom ci nekk ne ci, never duñ dellu ginnaaw, am na luñ ba ginnaaw.
Abdou de nee na léegi kii la kilifa la
Sang bi lii lu mu la jaral?
Dañ ciy soog a toll de, dañ ciy soog a jot, macha Allah.
Xale yi de macha allah. Bëgg naa lii tamit de. Ah Fatim, yàlla yàlla laf cat.
Amiin, amiin, amiin,
Baa bi
amiin.
Lii lañ mer.
Luñ yàggoon a bëgg la de.
Mer baa leen dama kii nag.
uufu bi xanaa di nga ko bàyyi léegi nag.
Man uuf damay uufu ba léegi de.
Léegi moom mag nga. Eh léegi mag nga de.
Wala
Ah, am nga foo uufu nag,
Am nga léegi foofu.
waxal.
am nga foo uufu kat.
Waaw.
Ah,
Waay sama papa daal da ngaa ko mel ne ku may commencé siis quoi.
six fan gaawal si ndekki
Ah
Léegi mag la.
li, man dama xaw a xiif sax.
Bàyyi di koy njaayeen.
as ëpp. Xam bàyyi sax yëngalal sama bopp léegi araam na ma quoi. Ah léegi yëngal sama bopp araam nga yaay.
Waaye li ma si metti nag mooy ah yaa ngi waajal.
Abdou. Waaw surtout ah.
Bul yàq ndékki bul yàq loolu lay bañ a dégg, bul yàq ndékki papa.
Ah bu yeboo mu teel koo kii nag, mu teel koo
Bul yàq ndékki.
Wuy ma, ñun ñoo ngi fi.
préparé waale.
Bu Abdou demee moom ñun ñoo ngi fi, amul benn
Ñoo ngi fi, waaw.
Baadu.
problème. Waaw.
Waaw, loolu de moom dëgg la.
Xëyee di ñu defaral ndekki lu baax.
Waaw.
Jox sa papa.
Macha Allah.
Ah loolu.
Ca
Merci beaucoup.
De rien.
ndekkee ngi place am de.
Tabaar daa mën a meew nag.
Mama daal
Mën naa meew de.
Na sàpp de.
Ah.
bul may sama yaay lu mu wax waay. Ah
Yii kii comme jël nga ko rek baax na.
Xanaa yi nga bàyyi ba ngeen dugg si biir moom
bul may sama yaay lu mu wax. Ah
Ay
jox ma cër tuuti.
ah wax yaa papa man fii laa toog di seetaan télé gis na yaa sama yaay.
ma sang bi nag bul fiir.
Ah da ngeen maarus ba mu lay nasal sa peru kurus gi fii.
Nga sama yaay ba foofu.
Ah léegi nga wut kurus sax nga may nasal sama peru kurus man
Loolu nag sa alaku taxaw na.
Maa la ko wax, yow bul wax dara.
tamit.
Déggal lii.
Li nga bëgg rek laa lay defal.
Loolu daal
Waaw.
daa mel ah sa xol daa sedd.
Sama xol daa sedd guy am.
Macha Allah.
Li ma doon ñaan yàlla, yàlla moo ma ko defal. Toog ba am goro mu déggal ma lool nag, yaru du dox ndànk di wax ndànk. Li ngeen bëgg seen néegu sëy bii, yal na leen ko suñu borom bi defal. Yal na leen yàlla may njaboot gu barkeel.
Amin, amin,
Fi nga jëm yal na la fa yàlla defal jàmm.
amin, amin.
Ah yàlla nañ defal jàmm sax ndax xamante ne wala.
Yow yaa ngi tax Fatim ndékkiwul sa bàyyi ko mu ndékki. Ndékki dina lay wax loo moo fi ndékki.
Eh ndekkil boo ndekkoon dama ndekki de, damay jug léegi wala ma gedd léegi dem tëddi.
Ay yow ndekki yow tamit.
Waaw kay noonu la demee.
Yaay sama
Doo sourire looy triste ni yow.
Dafa duma triste, yaay ngi dem di ma bàyyi.
Sourire du am benn photo bu rafet sax ma xool dernier photo bu may am ak yow.
Waaw, duma sourire de.
Voilà. Xool li ma la ci dàq.
Moo xam nga ne duma sa morom.
Duma sa morom.
Maa la dàq. Xam nga ne duma sa morom waaye.
Sérieux duma sa morom mais bul triste nag.
Waaw, xam nga ne damay triste.
Bul triste yow.
Waaw, duma triste.
Ah xam nga ne yow. Oui.
Ay waay.
Waaw
Ah boo yaa ngi dund nag.
yaay.
Kii du Madi.
Naaw.
Ah sama copain.
Naaw naaw.
Boo yaa ngi ci jàmm de.
Ah waaw mais loolu la ñuy ñaan.
Naaw.
Mais léegi xas leen ma ma takk jabar ngir Yàlla. Eh, bu leen ma yërëm, xas leen ma rek ma takk jabar.
Amoo fulla. Ba sa doomu sa doomu nijaay comme sa doomu bàjjan.
Yow nee naa la dangay muñ.
Est-ce que ma instant dama laa fan, dama laa naw.
Ah mais
Dama laa ñee quoi.
Yow koy toogal noonu rek.
car mais naka mu lépp jàmm.
Waaye cool nii comme d'habitude. Ça va cool.
Ana tons comme laajoo ko ma laajal la sa nijaay.
Ah, gis nga.
Eh, ñun ci bëri nañ ci moom de.
Ah
Allez, mu laajte na toos, est-ce que mu ngi fa di ma la yow di ma dóor làng
ii tons dama koo ñemewut. Nee na
Taluma ko,
xaw.
ma ay aan mi ngi nekk nii nag, ay soo ko téye noo ko war a téye, ay baax na,
taluma ko es bii.
Ah.
ay soo ko téyewul noonu ma jëlaat
Eh, wax na dëgg de.
Eh, boo teewul man maa koy jël si gàddu yóbbu.
sama jarbaat. Boy sa père amul.
Wax na dëgg de, wax na dëgg.
Ah mais ah ni ñuy def nag ci pexe.
Wax na dëgg daal.
Non mais xaritam la woon nag quoi.
Waaw
Moo tax da ko wéetal.
Daa gis nga.
léegi
Namm naa ko de.
Ah mais noonu la.
nag benn xarit nga am, benn xarit nga am muy man.
Sama nijaay. Kookan la, ëpp naa.
Xeese booy sama benn copain noonu la may jabar ji, sama benn copain Issa dama mais kii moo ko njëkk xeese booy ma yow demal mais booy.
Ali lan la nii? Ah, léegi yow nga sàcc xeete booy et tu n'es pas sérieux quoi.
Loolu de moom dëgg la moom.
Mais yéen a ngi cool quand même.
Waaw nice bye.
Ah, ça va, alhamdulilah.
Couple bu rafet ngeen formé nii.
Ah, gis nga. Fexeel nag yow tamit nga dugg cour des grands.
Bàyyi catu na bàyyi catu bi,
Nekk fii rek. Bàyyi catu te nga bàyyi ñu.
Xool, damay ñibbi de, bàyyi leen xat di ma xas mbala ma ñibbi léegi.
Ah.
bàyyi catu.
Non.
Ah mais booy daal
Non booy copain, kontaan naa.
mais neexul quoi, neexul quoi.
Finalement. Oh, la moo tax?
Lu tax moom?
Qu'est-ce qui se passe? Ci boo doon jigéen mën la di nga wasin baa nga dem tool de.
Ah, metti na de, metti na de.
Ah
Ma ne ko ci metti na de, mais nag dinañ ko jéem a
Ci
bon
muñ rek.
waaw, mais noonu la, avec le temps da ngay dem ba miin, xam nga.
Ça va aller.
mais tiituma tiituma d'ailleurs sax loolu moo tax ma ni naa la woo. Li tax tuutuma mooy li Youssou Ndour dani lu waay amut rek sa waay da ko amut, lu waay mënut tamit sa waay da ko mënut.
Dëgg la. Dëgg la.
Et man ak yow àdduna xam nañ donc ku ne Mady ne Abdou, ku ne Abdou ne Mady.
Dëgg la.
Donc di Yàlla gën ñu boole mu ñëw ba sa biir famille am fa soxna, donc loolu tam beneen affaire la.
Ah, dafa leer.
Donc kon su ma waree dem jaadu na ma woo la xamal la carrément que ni kat ma demal nii su ma fi nekkul ma mel ni maa ngi fi parce que yaa ngi fi. Donc di ko dénk moom aussi mu xam ni fekk mu ngi lay gis na jàpp na mi ngi may gis. Gàlle baa ngi nii, père place am la mën a gérer, mère place am la mën a gérer, te kenn ku ne sa soxna yaa koy gérer sa bopp, te yaay man maay yow, kon yaa mën a gérer sama soxna.
Dëgg la. Dëgg la.
Lu ma am dinaa ko yónnee ñu bokk, lu ma am dinaa ko jaarale sa loxo, parce que su ma fi nekkul yaa fi nekk, sama papa sax xam na loolu.
Dëgg la.
Donc daal ma dama nii maa dee ngi nii yéen ma gën a bokk, waaye nag tey mën naa ni maak yow gën a bokk sax que moom, ndax li ñu bokk bari na.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nag maa ngi dem, ñaanal leen ma rek te tegal ma ci loxo incha allah, te wóolu naa la ndax dund nañ lu nekk loolu la.
Non mais yow maa yow yaay man. Loolu àdduna bi yëpp xam nañ ko, picc yi sax moom la ñuy waxtaanee. Comme ni nga ko waxee rek, ñoo bokk papa bokk yaay, suñu lépp ñoo ko bokk. Donc kii nga xam ne man maa ko yëkkati may la ko, muy sama deret di sama lépp, boo ma ko dee delloo dénkaat day mel ni delloo buum ca boy boy ba. Te yow tamit madame, ma lay fàttali ni dem na certes, mais ñoo ngi fi. Lépp loo am lu la jaaxal bala lépp loo xam ne am nga ko mu nekk sa yitte, woo ma nga wax ma ko, man dinaa la teewal ba nga xam ne sa biir ak moom.
Dëgg la.
Incha allah.
Waaw, nga naan tamit benn affaire moom jàmbaar la, xam nga daw daawuti doole juste pour ñëw teral la, xam nga rek yaa ma gën a xam.
Ay, gis nga. Ma xam loolu.
Copain,
En tout cas
Moom na xool
na sa xel dal fees.
kontaan naa torop, mais nag xam naa ne dina ma wéetal torop.
Waaw, kii lu mënta ñàkk faaw am nag de.
bàyyi di triste quoi, booy triste damay
Ah, damay triste nag yow tamit,
Non, lu mënta ñàkk faaw mu am.
damay xotti affaire yi de, dama koy xotti nag
lu tax duma triste? Ii, loolu moom ëpp naa dem.
Xootil.
Ma ne ko ni loolu moom ëpp naa dem.
wax daal del commencé di ma xaw a sori waaye ndax ma commencé laa teel a miin quoi. Dama lay tooñ rek mënu ma ko.
Xalaatuma ko.
Yow man sama copain yàqu na lii la la nii.
Ma ne ko ci xalaatuma ko, li ma dese moom damay profité nag balaa muy dem.
Ay waay, man teemaa jooy, kañ laay takk jabar?
Et puis booy may ñu sax dama lay
Damay gàdd ñibbi de.
Ah, ñibbil.
Non mais vraiment bis kontaan naa nag.
c'est ça, loolu la daal, loolu la loolu la loolu la.
Kontaan naa trop trop trop. Mais xoolal, bàyyi ma bàyyi la ñëw daw. Dafa am ay activités yu ma war a matal. Comme ça ma bàyyi leen ngeen enjoy seen kii.
Voilà, ndax sax ñu mën a yeggal li ñu commencé woon. Demal.
Yow ki dàq na ma di.
Ma dama lay dàq parce que damaa soxla sama jëkkër.
Yéen a li pa bi naan yéen a bokk seen maamu daalu kuta du ma ci dugg.
Dama kaa soxla, demal rek.
Eh allez, à la prochaine.
Mais boy léegi
Maa la dàq. Ok, merci.
Waaw, ñu déggoo.
yow ñu déggoo rek.
D'accord.
Taw fex tey si.
Merci waaye nuyul ma sama tonton.
Ngir loolu ma dem liggéey di yónnee, mais su ma yónnee Mady laay yónnee, Mady sa xarit joxal ma sama yaay
Ami d'enfance.
waaye yóbbal ci sama jabar.
Toll benn instant nag, toog presque lu war a tolloog at dégguñu. Quelle était la cause? Dafa amoon benn problème. Te mën naa ni daanaka lu waral lépp ci ñàkk a dégg googu la xew. Silence bi lan moo ko waral?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Chéri boy.
Waa.
Comment tu vas?
Ça va chérie.
Namu naa la.
Yaa ngi ci jàmm.
Et puis yéen buntu kër gi ni ngeen koy bàyyi.
Gis nga toog fii rek di féexlu.
Sama copain manqué na fi de.
Gis nga de.
Comment tu vas?
Ça va bien.
Yaa ngi cool?
Sant alhamdulilah.
Ani sama copain, yaa ngi koy dégg?
Waaw, maa ngi koy dégg. Toogal nga dem indi.
Ah mais namoon naa leen nag ah.
Maa la raw bilaay.
Ani mère mu ngi fi?
Waaw, mu ngi ci jàmm. Yow mere naa la de.
Ah mais non, ne dis pas ça toi aussi.
Ah toi aussi danga maa bàyyi yow daal Abdou dafa dem rek nga bàyyi ñu carrément.
Bul wax loolu. Bu ma la bàyyi bàyyi sama bopp, xam nga yow ñaar nga ci man.
Ah tamit.
Gis nga sama jabar nga en même temps sama jabar yoonu Yàlla, xam naa ne sax mënatu la nekk, nangu nañ ko ba pare.
Ngay def moom dara baaxu ci. Ah mais nag waa na sama tonton.
Ah comme dab mu ngi fa bëri problème, sikk day jëm mag di gën di bëri problème.
Yee na nga bàyyi sama nijaay de, yow mii yaa sikk.
Nu may def?
Ngay sikkuloo paa bi nii.
Mu ngoog, j'espère que sama copain waxoon na la naa fi jaar.
Nii de mu may envoyé vocal di ma laaj da yegg si nga.
Kii yàkkamtiwul.
Ah maay jabaram nag yow tamit.
Ah ndeysaan, génn man de génn man pare génne na ma ci sëy bi barki démb.
Ah sëy bi kat yaa ci bëgg génnee sa bopp depuis kañ la fi jëkk géej.
Ah yéeme na de, li naqari na de, nangu sama jabar yoonu Yàlla ba pare maytuma jàmm. Bu ñu waxee ñu ne ma sama jëkkër la di ma ko fàttali, loolu mooy takkil jabar.
Waaw dangaa war a takki jabar.
Mais amul cës, amul cës. Animère damay ragal ne mu dégg sama voix mere ma, bàyyil ma daw bala moo yàgg, parce que xam naa ne su ma déggee fii la may jéem a téye di ma créer lu kenn xamul.
Mère muy fi mu ci jàmm. Bu la déggee bu la déggul dinaa la boole
Xam nu ñu def, yow rafetal defaral.
ma lay boole moom ndax léegi dañ ñoo bàyyi Abdou daa dem rek nga bàyyi kër gi.
Damay booy ñaawoon mooy woo sama copain mu def neneen daal di jël deuxième bi li ngeen di bañ a dégg.
Deuxième. Sa copain du jël deuxième, daa xam fi ma ko kepp.
Ah ah bàyyi ma daw, ñeme ma waxi premier may wax deuxième.
Eh boo demee nga nuyul ma sama nijaay.
Ale nee na jaajëf.
Ok, merci beaucoup waay.